Ndeysaan, sunu maam Golbert Diagne, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande te oyofal suuf si kawam, xaare ko ci aljana yu gën a kawe. Ñun Sénégal dañuy am ay mag yoo xam ne avant ñu leen di xam day fekk ñu wuy ji seen borom, te moom mii def ci bokk. Maa ngi fàttaliku élection 2019 bi mu jàllee, moom ay kàddu yu am solo yu mu yëkkati woon dénk ko président bi fi nekkoon di Macky Sall, muy kàddu yoo xam ne bu ko yore woon Sénégal, wallaahi lancim du am ak problème benn Sénégalais. Muy kàddu yoo xam ne tamit képp koo xam ne da nga jiite nga dara, donte ñetti nit lay toog, boo ko jëfee di nga ci am ndam. Gars yi, ñun déglu sunu maam li mu waxoon.
Kenn gënu fi yaay kenn, kenn gënu fi bàyyi kenn, kenn dàqu fi jàng, kenn ëpp fi doole. Waaye moom, il est vicieux. Dieu mu seppi Macky Sall, def ko chef d'État, delloo si waat ka noo wax ni dana waat suba, bu ci jógee dana génne gouvernement bi. Kon maa ngi ñaan Yàlla may ko xelu mu tànn nit ñu mat te nangu liggéey pour réew mi, nit ñu gore ñoo xam ne du ñu fen, du ñu sàcc, du ñu nar, du ñu wuruj, te daanu xam ni kun fayakun moo lan tabaraka moo fa teg Macky Sall ci kun fayakun ba mu dindi ca benn parcelle dénk leen ko. Nañu mériter la confiance de Macky Sall te ñu liggéeyee réew mi, parce que liggéey jot na nag. Compétent, des gens compétents. J'insiste sur ce mot jusque dans son étymologie la plus profonde créée par les Français à l'Académie française. Pas de sentiment. Te it bu ñu jiital diplôme, la culture est une chose, l'instruction est une autre chose, l'expérience est une base, la compétence est une finalité. Nanu seet ku nekk koo xamee ni léegi liñ lay fay, liñ lay bëgg def, buñ la ko defee daaka mat, waaye daaka mën. Te it amul faral papa, amul faral yaay. Bu kenn seet lu neex Masamba nga jël alalu réew mi, alalu askan wi, jox ko diw. Ku nu jox rek na nga mérité sa salaire. Yow it la ngaa liggéey na nga ci jub, bu ca sàcc, bu ca wuruj. D'ailleurs Alxuraan na ko indi: képp ku lekk dans ta vie benn doomu riba, ba yow man xiyam, ba yow man xiyam, daa ko leeral ci kanam Mawlana tabaarakam. Nañu liggéeyal réew mi. Non, non, coow jeex na. Yàlla bu la mayee pétrole, indépendance 60, nu ñëw ba 2018 mu génne pétrole, génne gaz, génne or, génne fer. Ñu am ay ndaw, yéen suñu doom ngeen. Mag mu fi nekkoon ca tàngu Senghor di am ay teraanga ba 2019 Macky foluwaat, jëlal sajaada, toog sa biir kër di julli sa jàkka ja, te jël xel yu rafet yi wax ko Macky, bañ a occuper un poste. Poste bi ñu la jox, li ñu lay fay, 20 jeunes mën nañ ci liggéey, teral seen waajur, teral réew mi. Nanu responsabiliser xale yi, bu ñuy dëngee nu jubbanti leen. Mag ñooñu nag, je les aime bien, je ne regrette à porter à personne, joxewuma leçon pour kenn, mais daal ku Yàlla may nga dund ba weesu 78 ans, 79 ans, tegu ci teraanga, di jullit, xeetu Rasul sallallahu alayhi wasallam, bàyyil sa doom ak say sët, say jarbaat, nga tette leen, ñu seet fu ñu jaar, ndax nekk fi barki démb, nekk fi démb, nekk fi tey, nar fi nekk ëllëg, gannaaw ëllëg, Yàlla may ko kenn.